Boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information.
Am na valeur yu ñuy défendre, yu musulmans yi di faral di défendre, les chrétiens dañuy défendre les mêmes valeurs yi demee noonu. Am na ñi nga xam ne ni duñ ko bañ, religion da leen di déranger parce que da leen di empêcher aussi ñu dérouler seen programme. Waaw, parce que nit bu jógee fële ne la bon, démocratie, donc au nom de la démocratie war nañu légaliser ay yu ci mel ni ay góor jigéen ak yi demee noonu. Kooku église da koy déranger, kooku islam da koy déranger. Donc bu mënee tamit éliminer loolu noonu, da koy éliminer. Voilà, peut-être coowum terrorisme yi ngeen gis, ñu ngi diaboliser l'islam, parfois ñuy diaboliser prêtres yi aussi. Loolu lépp mën nañ ne ci tendance boobu la jëm. Waaw, mais gëm-gëm bu saxee ci nit comme nu mu saxee ci ñun sénégalais yi, ak ku ne nag foo mënti féeteeg loo mënti gëm, bu saxee ci nit ki, bu taxaw défendre ko jotee rek, di nga comme nu mu yàggee am Sénégal, dinañ taxaw défendre ko. Kon gëm naa ne coronavirus balaa la bi nga xam ne ni Yàlla moo ko wàccee rek, am ay mesures yi nga xam ne ni dañ koo jël, mu bokk ci ñu tëjoon mosquée yi. Gis ngeen coow mu fi juróon, incompréhension yu mu fi juróon, et cetera et cetera. Mais levé nañu mesures yi. Mais nañ gëm ne gëm-gëm daal ci nit ki lay nekk, te am na ay valeurs yi nga xam ne nii, waaw, diine gi ku ko song, toujours damay faral di ko wax parce que dañuy faral, les musulmans sont tellement majoritaires que dañuy fàtte benn minorité bi, muy la minorité chrétienne. Te ñoom dañuy faral ñoo bokk yenn, am nañ différence, mais ñooy bokk yenn valeurs yi. Waaw, yenn valeurs yi, suñu valeurs yooyu, ku ko nar a salfaañe, nit ñi dañuy taxaw ñu jàmmaarloog yow. Am na fi, amati fi. Nu ko l'islam di bañee la ko catholique yi di bañee. Donc valeurs yooyu dafay sax ci ñun. Waaw, nañu ne woon kay coronavirus bi lu koy xeex mooy ñu daganal góor jigéen. Ñu xool bu ñu waxoon loolu, bu ñu ko waxoon, ñu ne coronavirus lu koy xool, lu koy xeex mooy ñu daganal góor jigéen. Waaw, boobu nag la ñuy xool ba xam la fan la gëm-gëmu nit ñi toll. Waaw, kon gëm naa ne nit ñi dinañ taxaw ñu xeex, def barrage. Mais nañu jàpp ne balaa la bi fi nga xam ne ni Yàlla da ko wàcce. Nu ñu tëjee ay mosquée fii la ñu tëjee, la ñu tëjalee ñi gëm Bouddha fële. Donc nañ ko comprendre, nañ ko xeex mu jóge fi. Waaw, mosquée yi moom Sénégal moom mënul tàggoog. Man sama gëm-gëm la, mosquée mënu fi, l'islam moom gëm naa ne mënuñu ko fee xeex. Te ñun aussi ñu xam ne gën a doon benn aussi. Appel boobu dafa am solo ñu koy lancer, surtout ci jamonoy Ramadan, surtout les musulmans, parce que ñu ngi koy faral di wax jamono ju tollee fii, surtout mois de Ramadan, ngay gis yenn rivalité yi entre les confréries. Dafa doon benn sujet bi nga xam ne ni c'est tabou. Dañuy wax ubbi mosquée, mais ubbi xol yi tamit am na solo. Foo ñu ubbi xol yi, waaw, ñu juboo. Am na yi nga xam ne ni mu ngi daw ci réseaux sociaux yi, ay kilifa yu doy nii Serigne Touba, nit bu sañee taxaw yëkki kàddu nga ne jullit nga, nga wax lu ñaaw ci moom parce que feneen nga far. Donc kooku nañu xoolaat jullitam. Kilifa gu doy ni El Hadji Malick, Maam Maodo, nit taxaw yekk ko lu mel ni xeme ne feneen nga far, jullit nga, nañu xoolaat sa jullite. Loolu mooy njëkk a xeex l'islam d'abord, loolu mooy njëkk a affaiblir l'islam, du leneen. Luy affaiblir l'islam mu ngi ci comportement yooyu ñëpp di ko gis muy daw ci réseaux sociaux yi, xottante worma bi. Il faut ñu koy faral di ko éviter, ñu respectante. Tey noonu l'islam bu ñëwee Sénégal du sonn. Ku bëgg a tas l'islam, ku bëgg a xeex l'islam bu ñëwee, jarul muy jaar ci tëj mosquée. Waaw, noonu l'islam dëgg bu ñëwee ci loolu lay jaar, parce que dina xam ne ñii jubawuñu, même bu dee ñu ngi raay wax jéeg di ko kii, parce que bëgguñu kenn mer. Dafa doon débat boo xam ne dañ koy faral di éviter, mais ce sont des rivalités yi nga xam ne nii waratuñ koo éviter di waxtaanee, parce que ça existe te moo gën a graaw coronavirus. Bu explosé mën na taal réew, mën na taal réew mi, te réew mu tàq Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Donc loolu mooy njëkk a xeex l'islam. Donc luy xeex l'islam d'abord mu ngi ci les musulmans, ni ñuy doxalee d'abord. Rivalité entre les confréries bi nga xam ne ni c'est une réalité, ñëpp gis nañ ko, ñëpp dañ koy teg, dañ ciy teg bët, ñu koy gis ci réseaux sociaux yi muy daw, ñëpp dañ koy gis. Mais sujet tabou la, dañ koy raay comme Sénégal nu muy faral di amee, mais il faut ñu koy waxtaanee, il faut ñu toog di ko waxtaanee, même bu jaree ñu am benn cadre islamique bi nga xam ne ni dañuy toog di ci concerté wu. Waaw, mais ñëpp gis nañu cette rivalité là, ñëpp gis nañu dérapage yi nga xam ne ni des gens irresponsables dañ koy tenir ci réseaux sociaux yi, di xotti worma parce que faroo fii wala fee nga far. C'est une réalité qui est là. Waaw, il faut ñu taxaw ci loolu noonu. Loolu moo njëkk a xeex l'islam d'abord, balaa peut-être ñu naan coronavirus mooy xeex l'islam. Loolu moo njëkk a xeex l'islam. Donc à notre niveau, il faut tamit ñu nangu ne loolu am na, te ku ci ne aussi, parce que gëm naa ne ñu koy def di xalab mag ñu baax ñooñu nga xam ne Sénégal moom la ñu am, liggéey fi liggéey bu am solo, ñu leen di xalab ñëw ab minorité la, ñu ndaw lañ, mais majorité bi dañ leen seetaan. Tey ku jógoon ci réseaux sociaux bi wax lu ñaaw, nga doon kenn, 20 nit répondre la wax lu rafet, ne la yow daal li nga wax nii bu ko waxateeg yi demee noonu, kon du ñu am kàddu ci réew mi. Waaw, donc comportement yooyu lañ war a d'abord di ko éviter. Loolu mooy njëkk a xeex l'islam, parce que ça divise la religion. Waaw, ça divise, te Satan, seytaane, lu mu bëgg mooy division, mooy xaajale, te xaajaloo boobu dafa am. Kon noonu l'islam bu ñëwoon tey jarul muy créer virus. Waaw, noonu l'islam bu ñëwoon jarul muy créer virus, day armé kii, armé kee rek, ne leen acca. Ñëpp xam def nañ ko ci yeneen réew. Am na yeneen réew yi nga xam ne nii des pays impérialistes dañuy ñëw financer ñaari ethnie, armé ñii, armé ñële, ne leen xeex leen, bu ko defee ñu jël lu ñu soxla ci réew ma dem. Tey Sénégal ñu ngi wax waxu pétrole, ressources naturelles yi, gazières, am nañ gaz, am nañ pétrole. Ñëpp xam nañ ne réew yu am yu demee noonu, les pays occidentaux, yenn réew yi dañ leen di faral di song, bu jaree ñu financer fa ay guerre, ñu financer ko ngir jël lañ ressource réew ma yóbbu. Am na, yàgg na am ci Afrique, yàgg nañ ñoo naxee loolu, ñu naan kii ethnie bii la bokk, kii ethnie bii la bokk, bu ko defee dañuy ñëw financer kii, jox kii arme, jox kii arme, ngeen reyante. Sénégal problème mu ethnie amu fi. Waaw, ethnie amul problème Sénégal, problème mu entre religion amul, parce que les musulmans dañoo respecter les chrétiens, dañuy wax ne les chrétiens, ils sont corrects. Voilà, ñu nangul leen, respecter leen, ils sont disciplinés, dañ koy faral di wax. Vous voyez, dañ koy faral di wax, ils sont corrects, ils sont disciplinés. Donc nag, mais au sein de la religion musulmane au Sénégal, am na ay différences yi nga xam ne ni ay différends yi nga xam ne ni am na une minorité bu koy entretenir, am na une minorité bu koy entretenir, te noonu l'islam bu ñëwee ci loolu lay jouer. Donc dañuy gagner d'abord ñu doon benn, xam nga, xam ne dara différencier wuñu, parce que rivalité bi lu mu bëri bëri bëri, gisuma ku ne diw duma jiite, diw du jullit. Donc mag ñi baax ñi fi nekkoon, bokkoon jamono aussi, waaw, dundu dundin gu rafet, bokk benn maam, kenn mësu leen àtte. 100 ans après am ñu taxaw ñi nga xam ne ni ay irresponsable lañ di tenir yenn discours yi. Donc faut éviter ça. Donc bu ñu naan coronavirus dañ koo créer pour xeex l'islam, d'abord lu njëkk a xeex l'islam mu ngi suñu biir, ñu koy nëpp nëppal, ñu koy raay, duñ ko wax parce que dañoo bañ nit ñi mer, mais il faut ñu wax ko parce que c'est une réalité. Donc c'est ma conviction, comme ni ngeen di wootee di wax seen conviction, man noonu laay waxee sama conviction, mu doon échange, mu doon waxtaan. Waaw, personne n'est à l'abri de l'erreur parce que ay nit lañu, mais da ngeen di am conviction, dañuy am conviction, bu ko defee ñu waxtaan, après ñu juba. Loolu sabab plateau bi nga xam ne nii nag lu ko tax a jóg surtout Mooy coowum coronavirus bi.
Boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information.